Mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed, sant suñ ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne saa su ne da ngeen a baaxoo di jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, yéen a ngi ànd ak ñun ci télévision yu mag yi nga xam ne saa su ne yitte Serigne Touba ca la ñuy nekk di ci dox, muy Mbedd mi TV ak Belel Actu. Ñu ànd ak yéen ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab, nekk màggal goo xam ne genn màggal di ci màggal gi nag ñu ngi koy màggalal kenn koo xam ne ci njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dafa matoon sëkk la mu doon, muy Serigne Fallou Mbacké. Mi ngi gane àdduna fee ci suufus Daaru Salaam le 7 juin 1888. Fee ca Daaru Salaam la gane àdduna, nekk bis boo xam ne ku tedd ki dafa kontaan lool, ndax biñ ñëwee ne ko am nga gan, mu nekk gan gu mat gan. Serigne Fallou nag nekk koo xam ne loo ko ñaan moo gën loo ko ñaanu, mu mat lool te matale ko, nekk ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, wuutu woon nag magam ju baax ji lool, ndax jamono bi nga xam ne Serigne Fallou mi ngi nekk xalifa booba àdduna si tàng na lool lool, ndax booba xiif bi métti na, rafle métti na, waaye Serigne Fallou ba mu dikkee dañoo tàqaleeg rafle, tàqale ñoo xiif, mat lool te motali. Serigne Fallou nekk ci liggéey bu mag bi nga xam ne magam ju baax ji sémboon na ko ak njaboot Serigne Touba gi nga xam ne ñi magam ju baax ji uufoon na leen, Serigne Fallou uuf leen, muy ku góor ak ku jigéen ak taaliba yi ba kenn jooyu. Ñu dikk nag ci jumaa ju mag ji nga xam ne Alaaji Fallou Mbàkke moo ko mottale, nekkoon ci yéene Serigne Touba, nekkoon ci yitte Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne bëggoon na ko te doon na ko ñaan Yàlla suñ borom. Mu jël sooroor bu mag bi nga xam ne mooy ci kaw, muy maam Lamp Fall, ndax képp kuy dugg Touba moom ngay njëkk a gis, képp kuy génn Touba moom ngay njëkk a gis. Sëñ Fallou matale ko loolu te mat ko. Sëñ Fallou nag nekk kenn koo xam ne mënu su soo wax ci moom, ndax danoo taxawoon ci bërëb bi ñaan ko ne ko tàqale ñu ak mbas. Sëñ Fallou tàqale ñoo moom tey ñaaneen mu gën ñoo tàqale jafe-jafe yeeg yëpp yëpp, ñu nga xam ne ci jàmm ak mucc la mboolem taalibe yi nekk na. Ñu ñëw na fekk fii nag ci kër gu baax gi ñu jàkkaarlool, muy kër Sëriñ Fallou, nekk fi na xalifaam bu baax bi Sëriñ Abo Mubaaraka mi nga xam ne toog na toogaayu baayam, toog toogaayu magam, wuutu fi magam ju baax ji Alaaji Bara Fallou mi nga xam ne moo njëkk nekk xalifa Sëriñ Touba ci sët yi, mu wuutu ko, nekk na kenn koo xam ne man na lool ba njaboot gi jooy. Ñu ci ziyaare mboolem njaboot Sëriñ Fallou bépp, gu mag góor gi ak gu jigéen gi. Ci caméra bi nag ngeen ànd ci ak sama xarit, sama doomu ndey Xaali Jon. Ci kàddu gi ngeen ànd ci ki ngeen namoon lool mu namm leen, muy Soxna Jaara, nekk saa su ne di leen di leen ngeen may seetaan, di may bégal te di ma dundal, ma leen di bégal saa su ne. Ngeen xam ne saa boo leen ma déggu rek ci li yokk liggéey bi ak xam-xam bi ca la ni nekk di ci gën a gëstu. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla defal ñu jàmm, ñu fekk ko at yu bëri bëri ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Jërëjëf Soxna Jaara si kàddu yi rafet yi nga xam ne tey andi nga ko. Sëñ Fallou nag day seex bu Yàlla defi ngëneel, alim la bu yéeme lool, bu ñëpp seede xam-xamam, xutbu la bu ñëpp gëm ba duy si leeri boromam, ku sopp Seex Bamba la, ku jëf ci Bamba la, moo tax mu yéeme lool. Ak taalibe di ak bëggam daana diggee julli ñu lu baax, di leen wax ñuy juboo, bañ di xiiroo, bañ di ŋaayoo. Sëñ Fallou Mbàkke li la saxawoon, musta ñàkk denc alal, musta tamit alal.
Bi mu wàccee ba nit ñi mën a yegg ci moom it, Day fexe ba nga ñeme ko, man koo wax li nga bëgg, ndax kilifa am na nu muy toll, boo ñëwee ci moom te ubbil la, doo wax li nga bëgg, waaye Sëñ Fallu dina wàcc ci nit ñi, ubbil leen boppam ba ñu wax ko li mu bëgg, li ñu bëgg.
jox ko biram di ko dundee.
Buñ ko ko waxee it du yem ci dégg ko, day daal di taxaw ngir mu faj. Yàlla nag daa bëgg doomu aadama, nit la Yàlla gën a bëgg ci li mu sàkk. Kon ku taxaw tekk sa ndigg laxasaayu ni man Yàlla faj aajo yi sa jaam ñi laa fi bëgg a nekke, Yàlla jox la liy faj aajo, moo tax Yàlla jox ko kun fa yegg. Looloy bis bii, ñi jébbalu ci moom ak ñi jébbaluwul ci moom ak ñi duli murit ak ñi dem ba dooni chrétien, ñëpp soppay Sëñ Fallu Mbàkke la, taxaw nag pour faj aajo jaami Yàlla yi, moo ko may loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo tax ñëpp.
يا أعمدا والأنبياء والزياء.
Ñaari baar. Baye Youssou Baye.
Baye Youssou, jox ñu tuuti rek, jox ñu tuuti rek.
Ñaari baar rek Baye Youssou, ñaari baar.
Waaye dong yëpp fas yéene ziyaare ngir am barke. Dañoo wut si, indiwuñu dara, li nekk suñu poos du dara, suñu xol daal moo am solo.
Taxawaay Hizbut Tarqiyyah ci màggal gi, taxawaay.
Seen taxawaay ci màggal gi.
Taxawaay mooy liggéeyal sëriñ bi rek, def li murit yëpp di togg di indi, ñëw joxe sa addiya, sukk tàllal seen loxo.
Baye Youssou, daa mel ne namoon nga ko de, ndax ñaari at yëpp amul.
Waaw, loolu waaye noonu nañ ko lool, moo tax sant nañ Yàlla.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen nuyoo ak ziyaare fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal, te mooy kër Soxna Mbène di tawu Sëriñ Fallu.
Ñu fekk fi njabootu soxna Mbène Fallilu, te ki nekk ci boppu njaboot gi di sëñ Ndaam Abdourahmane Fall mu Cheikh Mortala Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, moo nekk fii ci kër soxna Mbène ànd ak njaboot gi di dundal bis bi nga xam ne mooy bisu Kazu Rajab, di bis Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñëpp xam ne ci la Sëriñ Fallu gane àdduna ca Daaru Salaam. Bis bi nag ci diine it tolloog xew-xew bu rëy ci wàllu diine, ndax mooy bis bi yonente bi riñaanoon dem ci boroomam, ba Yàlla di wax ci Alxuraan ne: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon bis bi mooy guddi riñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom jox ko julli juróom. Bis boobu nag ci la sunu borom mayit Serigne Touba ku tedd kii ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadal, moo ganee àdduna fee ci Daaru Salaam. Bis bi nag bu dellusee, Serigne Fallou ci boppam moo ko daan màggalal boppam, te daan dem Daaru Salaam fanaan fa. Loole ba mu fi noppee, bañ ko noppee gis nag, njaboot gi ànd di ko dundal ci njiitul Cheikh Moustapha Fallilou mu Serigne Modou Bousso Dieng ak soxna Mbène mi nga xam ne moo nekkoon taawu Serigne Fallou. Ñu daan dundal bis bi ànd kook njabootu Serigne Fallou gépp, di ko dundal ci jàng alxuraan, jàng ay xasida, def ay bernde, waaye jàngat dundu Cheikh Mouhamadoul Fadal ak ay jikkoom ngir taalibe yi ak mbokk jullit yépp mën koo jariñoo. Noonu lañ koy dundalee fii it bis bi fii ci kër soxna Mbène Fallou. Bu ñu xëyee dañu jàng alxuraan, dañu jàng xasida, danañu def ay bernde, ànd kook mboolem taalibe yi, ànd kook mboolem njabootu soxna Mbène Fallou gi nga xam ne nii tey jii ci ay doomam sëriñ Ndaam Abdourahmane moo fi des, ndax soxna Mbène ñetti doom la fi bàyyi, ñaar ñu jigéen ak kenn ko góor, mooy soxna Faati Bousso nga xam ne jiitu ji ne, yàlla na Yàlla yokk leeram, ak soxna Xadi Bousso moom it jiitu ji ne. Kon sëñ Ndaam Abdourahmane mii moo fi des, ànd ak sëti soxna Mbène Fallou yi nga xam nii soxna maam Faati Mbàkke Nasru mu sëñ Abdou Akim moo ci mag, ak sëñ Si Maxtar Ka borom xam-xam bu sell bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Ñooñu ñëpp ñoo ànd ak njabootu soxna Mbène gi ak sëtam yi ak sëtaat yi ak taalibe yi di dundal bis bi fii ci kër soxna Mbène Fallilou. Bis bi nag soxna Mbène da ko fonkoon lool, bu masaan agsi lépp lu mu am da ko ciy def ci bis bi, képp kum amit dala ciy woo. Bis boobu nag ni ko soxna Mbène fonkal bi mu fiy jógee dafa dénkoon njaboot gi ne nañ ko fonkal bis bi. Moo tax njaboot gi ndénkaan loolu it ci lañu sax di ko dundal ba nii. Kiñ ciy fàttaliku nag muy sëñ Fallou, muy koo xam ne nii mbokki taalib bi bu ñëw ci bis bi wala képp ku ko xam war ngaa am loo jàngate ci bis bi ak loo ci jëlee, te mooy lan? Mooy ak woyof ak sell ak taalib bi, mooy jikko yu rafet. Ndax sëñ Fallou buñ koy tudd mooy dañ koy lëkkaleeg jikko yu rafet, ndax sëñ Fallou dafa ne woon mooy Sénégal. Loolu nag ak yaatoom ak tabeem ak xajo ñëppam, looloo tax mu ne woon moom mooy Sénégal. Ndax sëriñ Fallou ñëpp la amoon doon relation, ñëpp ko daan ñëwal, ñëpp la daan jaxasool, moo xam ñi mu bokkal diine ak ñi mu bokkalul diine ji. Te loolu nag mooy ak nite dëgg-dëgg, ndax mbokk mi ngi tàmbalee ci ki nga bokkal ndey ak baay, waaye ki nga bokkal nekk nit it, nekk bokk nit bokk Adama ak Awa, kooku it sa mbokk la. Ndax sunu borom tabaraka wa taala ci alxuraan dafa dénk ne moom moo bind ñëpp ci Adama ak Hawa, am lu dox diggante nii ku ci nekk nag sëñ Fallou lam doxoon sa digganteek moom daana ko jokk, daana jokk mbokk gi, daana dimbale way néew doole yi, daana taxawu réew mi waxtu woo xam ne jafe-jafe ak xat-xat mos na fi am. Sëñ Fallou day taxaw ngir ñëpp am jàmm. Kon nag sëñ Fallou képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bisam bii war ngaa nekk jàng ci moom jàmm, nekk nituk jàmm, jàng ci moom di wax lu baax, day jëf lu baax, muy loo xam ne jamono ji jafe na lool, tasaaroo na ba ñu baree bari wax ab safaan ak jëfub safaan jàpp nañ ci la nit ñi di xamee, jàpp nañ ci la ñuy siiwee, te loola bokkul ak li war a am. La war a am mooy nit ki dafa war a teg tànkam ci siraatal mustaqim, di jëf lu baax, di ko wax comme ni ko sëriñ Fallou doon defe. Loolu mooy liggéeyu sëriñ Fallou. Képp ku ñëw ci màggal gi nag loole war nga ko jàng ci sëñ Fallou, mooy jikko ju baax.
Màggal gi àll nga ci digal taalibe yi?
Waaw, bisu màggal bi li ñu ciy digal taalibe mooy ki ñuy fàttaliku, képp ku ñuy fàttaliku dafa am lu tax ñu lay fàttaliku. Mooy sëñ Fallou, liñ ciy digal taalibe mooy ñu fàttaliku jëfi sëñ Fallou ak taxawaayam ci réew mi. Sëñ Fallou taxawoon na taxawaay bu rafet ci réew mi. Lépp lu mas a nar a yàqu ci réew mi taxaw na ba loola du yàqu. Te lépp loo xam ne dafa daan dundal réew mi, dundal mbokk gi, tax taalib yi gën a jàpp Sëriñ Touba, loola ci la nekkoon. Kon nag taalib yi dañ leen di dénk ñu roy sëñ Fallou ci gëm Sëriñ Touba ak jàpp ko, ak dégg ndigal, ak nekkit ay taalib ak woyofal seen bopp, ak jariñ seen bopp, ak jariñ seen moroomu doomu aadama yépp. Loolu la ñuy dénk taalibe ñu roye ko ci sëñ Fallou. Ndax ku fi ñëw ba dem war ngaa am loo fi jële, loo xam ne ni bind la boo xam ne nii da nga koy jariñoo, yóbbaale ko fa nga jëm di ko dunde mu lay jariñoo. Sëñ Fallou nag kon li ñuy dégg, li ñuy dénk suñ mbokki taalibe yépp mooy képp ku fi ñëw daal nga jàngat sëñ Fallou ak dundam, war ngaa roye ci moom ak tabe, ak woyof, ak taalibe, ak jikko ju rafet, ba fépp foo dem rek nekk fa royukaay. Loolu la ñuy dénk mbokki taalibe yépp.
Sëñ Fallou Mbacké day seex bu Yàlla defi ngëneel, alim la bu yeme lool, bu ñëpp seede xam-xamam, xutbu la bu ñëpp gëm ba duy si leeri boroomam, ku sopp Seex Bamba la, ku jëf ci Bamba la, moo tax mu yeme lool. Ak taalibe di ak bëggam, daana digal jullit ñu baax, dina wax ñuy juboo, bañ di xiiroo, bañ di ŋaayoo. Sëñ Fallou Mbacké lii la saxoo woon, musta ñàkk denc alal, musul tamit te alal, lépp lu mas a ñëw si moom def na ko njël, jox ko jullit mu di ko dundee. Gëm na Yàlla, gëm na Rasulullahi, boole ci gëm Xaadimu Rasul. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci mi la baax Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, suñu yaakaar tey ëllëg. Bisu sëñ Fallou bi nag, lépp lu ci waay def ci lu baax rek, ngëneel la ngay am, parce que sëñ Fallou moom nee na Samba mën na kanam, mënu kanamam ginnaaw ba mu des sëñ Fallou. Sëñ Fallou moom mën na kanamam, mën na ginnaaw. Moo tax moom sëñ Fallou képp koo xam ne rek lebal nga ko tuuti lu bëccëg, dina lebal, dina la fay guddi boo xam ne am na ngëneel ak i xéewal ak i tiyaaba yoo xam ne, ndax kenn ku nekk am nga sëriñ, waane ku jàq rek sëriñ Fallou ngay woo. Sëñ Fallou moomu nag dafa nekk bisam bi bu dikkee, mbooleem ci ëtt kër diine yi ñëpp teew nañ fi, moo xam xaadir la, murit, tijaan, laayeen, ñasa ba ñaseen, cene ba cene ba, ñëpp dikk nañ ci màggu sëñ Fallou gi. Nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw siyaare ci sëñ Fallou. Boo gisee nag dëkk bi ni mu mel, muy dëkk bu sell bi di Touba, li fi nekk ci ay mbooloo yoo xam ne kenn ku nekk sëñ Fallou jaral na la ko, ndax am na loo xam ne wéet nga mu am guddi gu la jaaxal ba la bëccëg gu la jaaxal, nga wéet woo sëñ Fallou mu jàppale ci baax. Kon sëñ Fallou daa jaral na ñëpp lépp. Ku baax ñuy seet bis bu mel nii, ba nga déggee ne màggu sa Kazu Rajab dëlmal si na, yéen yëg-yëg ngeen am?
Waaw, yëg-yëg yi ñu am de mooy am mbégte ak kontante bu baax a baax, ndax gëj nañ koo def, ndax ay xat-xat yi xewoon ci àdduna, xew ci réew mi ci ñaari at yi jàll yëpp defuñ màggalu Kazu Rajab. Waaye nag ren biñ nee xat-xat yooyu ak jafe-jafe yooyu wàññiku na bu baax, ba sëriñ bi joxe ndigal ñu war koo def.
Yaram, seet bi daa jotagul.
Yow kañ nga yembaree nii?
Ana kee?
Sëñ Moustapha moo fi nekk, sëñ Moustapha. Man la, man la, man la. Waaw, xam naa, xam naa. Daa bëgg a jël ñaari couple bi laa bëgg a jël. Parce que Baye Pape, xaaral kii mu pare.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, doo xaar ba sëñ bi siggi mu mën laa gis. Dafa ko toog. Da nga ko téye noonu.
Liggéey bi kay dañu bañ ñu xañ ñu ko. Yow duñ ci yëg dara. Ñoom ñi suñ taxawee duñ ci yëg dara.
Maa ngi ziar bu baax. Neen dafa coono yi. Nuyu ma sëriñ. Sa waay nuyu ma góor gi, nuyu ma. Incha Allah. Sant bu baax. Alhamdulilah. Tubaarkalla. Alhamdulilah.
Abo, xoolal ma. Abo. Abo. Xoolal ma wala, xoolal ma wala, xoolal ma wala.
Waa daayira Ngaye dafa am benn portefeuille bu ñu wattale. Benn carte d'identité moo ci nekk ak passeport ak carte bancaire. Passeport bi, numéro téléphone mi ngi ci passeport bi. Moo xool na ko dimbalee ndax pièce dafa yóbbu la, dimbale leen ko rek, ndax carte d'identité ak passeport moom daanaka doo ko ñaan jox la carte bancaire. Waaw, dimbale leen ko rek, bu ko ci gis rek nga dimbale ko téléphone. Waaw, numéro téléphone bi mi ngi ci biir passeport bi. Baax na. Waaw, waaw, waaw. Yow kay sa gaay yi duggagul.
Waaw, waaw.
Ana Yaama ñëw na? Yaama, Yaama ñëw na, mu
Yaama ban?
Sa.
Dakar bi.
Amiin. Amiin.
Léegi bàyyi nag ñi ma àndal ñu.
Loolu d'ailleurs.